Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy suivre ci chaîne YouTube bi di HK TV, ngeen gën koo xam ci Halimoul Khabir TV. Bu leen fàtte di abonné, waaye tamit ngeen di cliquer ci cloche bi, moo leen di permettre ngeen di am suñu vidéo saa su ne. Ñuy ànd ak yéen ci ay émission ci mel ne yóbbalu bis bi, laabiire, waxi Serigne Touba, waaye tamit jotaayu fàttaliku. La télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
إلى الواحد القهار لمن جاد بالهدى.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokki julli ji, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen baal, di ñaan suñu borom boo ñu jéggal. Bu ko defee nag, tey dañuy def directement rek jëm ci julli. Bu ko defee topp julli nag, julli nag moom dañ koy topp étape par étape. Bu ñu ñëwee wax ci ay ngëneelam, wax ci maanaam ay farataam ak sunnaam, ba kenn ñu koy topp ku ci ba dem ba àgg ci boo ci juumee noo koy def rek, yooyu yëpp incha Allah topp leen ci suñu seen HK TV rek, yooyu yëpp daan fa àgg ak yéen incha Allah. Bu ko defee ñu ñëw ak yéen ci julli, ndax ñëwoon nañ ci jàpp, kon du aajow ñu ci duggaat di ci xóotalaat, dañuy def continuer rek maanaam jëm ci wàllum julli. Julli nag moom dafa nekk loo xam ne farata la, farata la, suñ borom moo ko farataal ci jaam bi, moo ko farataal ci jaam bi. Fa nekk gi mu nekk farata nag, Alxuraan moo ko tudd, sunna tudd ko, ijmaa tudd ko, borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. Kon julli dafa nekk loo xam ne moom lu farata la ci bépp jullit. La fekk yaa ngi koy man rek moom dalaa war moom. La fekk yaa ngi koy man, dafa nekk farata boo xam ne dañ ko gàddu ci saw loos, dañ ko gàll ci saw loos, nga war koo matal. Waaw, ndax dafa nekk loo xam ne képp koo ko xam da koo weddi, lànk bañ ko def, kooku atteb ku murtad lañ koy jox, atteb ku murtad. Bu fekkee da ko saxal na ne moom ko julli lu war la, waaye dafa lànk bañ ko def, mooy ki nga xam ne moom weddiwu ko waaye nangu ko def, kooku dañ koy yeex ba waxtu julli ñëw. Bu ko defee ñu koy digal naan ko julli. Bu nangoo julli baax na, bu nangutu julli nag léegi maanaam kooku moom sharia da koy rey. Waaye nag buñ ko rey, ab jullit lañ koy jàpp, ab jullit lañ koy jàppe, mooy dañ ko suul ci armée julli ñi, dañ ko sang, dañ ko sang, dañ ko jullee. Waaye ku njëkk nag mooy ki nga xam ne moom duñ ko sang, duñ ko sang, duñ ko jullee. Kon julli dafa nekk loo xam ne farata la ci julli ñëpp, ba noppi ponk la ci ponk lislaam. Ndax yonent bi ba mu ne buniyal islaamu ala xamsin, lam ci njëkk a teg mooy shahaadati an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Julli la ci teg, wa iqaami salaat, wa iqaami salaat la ci teg. Kon mooy tegtal ne moom julli moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yi, moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Kon nag da ngay sàmmonteeg julli, di toroxlu ci biir julli yi, di màggal suñ borom ci biir julli yi, ci sàbbaal yeeg rukon yeeg sujjóot yi, yooyu yëpp nga koy def ànd ak toroxlu. Kon julli dafa nekk loo xam ne kon ponk la ci ponk lislaam. Ponk nag buñ ko waxoon mooy, buñ ko doon misaal mooy mbaar. Mbaar tey yi jën yi ko téye mooy ponk bi. Jën yooyu nag ponk benn bu ci daanu rek day feeñ ci mbaar bi, day kii, day dëng ci mbaar bi, côté ba mu taxawoon day dëng. Kon julli ponk la ci ponk lislaam. Moo tax yonent ne as-salaatu himaadu diin, man aqaama faqad aqaama diin, wa man taraka faqad taraka diin. Julli mooy kenub diine. Képp koo xam ne taxawal nga ko di ko def nan la ko sant, di ko def te di ko sàmmante, kooku nag wóor na maanaam taxawal na diine ji. Waaye képp koo xam ne da nga ko bàyyi na ko wóor na maanaam bàyyi na diine, ndax julli mooy diine. Kon lu mat a sàmmante la, lu mat a bàyyi xel la. Moom nag julli am na ay farata, am nay sunna, am nay ngëneel, waaye xam naa ci suñ yeneen jotaay incha Allah daan ci ñëwaat ak yéen. Waaye daal Li gën a mat a bàyyi xel daal, li ci ëpp solo nga xam ko ci mooy julli moom ponk la boo xam ne dañ koo gàll ci loosu julli ñépp. Képp koo xam ne nekk nga mu kàllaf rek, julli gàll nañ ko ci yow, mu nekk loo xam ne war la, nga war koo def. Moo tax bokk kon dañuy wax lenn ci ay benn ci ay ngëneelam rek, di yemale ko foofu ba suñu benn yeneen jotaay incha allah. Yonent dafa waxoon, dafa mës a génn laaj yem ci saxaaba yi, laaj leen ne ndax kenn ci yéen, wax leen ma waaye ndax kenn ci yéen ak dex bu nekkoon ci buntu këram, chaque jour bu xëyee sangu ci juróomi yoon, ndax kooku tilim dana des ci yaram? Ñee ko déedéet ya rasulallah. Mu ne misaalum julli juróom noonu la. Kon tamit julli juróom bokk na ci ay ngëneelam mooy day setal nit ki ci ay bàkkaar, da koy setal ci ay tilim tilimi xol ak lépp loo xam ne ay xawaatir radiya la. Bu fekkee nga xam ne taqoo na ak julli juróom di ko def nañ ko digale, julli yi da koy fegal. Moo tax yonente ne leen: araytum law anna nahran ala baabi ahadikum yaxtasilu fihi kulla yawmin xamsa marrat. Képp ko xam, ndax wax leen ma waaye ndax ko xam ne maam ak dex dafa nekkoon ci buntu këram, chaque jour mu sangu juróom yoon, ndax tilim daa des ci yaramam? Hal yabqa min badani shay'un? Qaalu laa ya rasulallah. Qaala kazalika masalu salawaatil xams. Misaalum julli juróom noonu. Kon képp ko xam ne yaa ngi koy taxoo di ko def, rawat na nag di ko defee ca mbooloo ma, kooku suñ boroom maam dana ko setal ci lépp loo xam ne tilim tilim la ci biir ak ci bitti. Kon ñu ngi leen joxaat dig daje ba si suñ beneen jotaay incha allah ci seen HK TV, di ñaan suñ boroom nangul.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy suivre ci chaîne YouTube bi di HK TV, ngeen gën koo xam ci Halimoul Khabir TV. Bu leen fàtte di abonné, waaye tamit ngeen di cliquer ci cloche bi moo leen di permettre ngeen di am suñu vidéo saa su ne. Ñuy ànd ak yéen ci ay émission ci mel ne yóbbalu bis bi, laabiire, waxi Serigne Touba, waaye tamit jotaayu fàttaliku. La télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
إلى.